Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummiyin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Wajal kalami rasidan wa mursidan wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di siyaar, di leen balwaq, di leen balaq, di jiital ci siyaar bi kilifa gu tedd gi nu àndal, muy Sëriñ Mamor Mbàkke mu Seex Muhammadul Murtada Mbàkke mu Xaadimu Rasul, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu ko ba yen bi mu yenu mu yeggale ko ci sagoom te ànd koog nun. Di nuyu mbooleem rakkam yi mu àndal, sunu ci tuddee Sëriñ Abdoulaat Mbàkke ak sëñ Moussa Mbàkke mii toog ak maam Seex Anta, dana yóbbaale ñépp. Di nuyu bokki boppam yi mu bokkal maaram, bokk ak ñoom sëñ Tuubaa. Sunu ci tuddee itam sunu xarit, sunu wëllëre, sunu sëriñ sëñ Seexuna Mbàkke mii toog, mën naa yóbbaale ñi ci des ñépp. Waaye di nuyu sunu jawrin, sunu xarit, sunu kilifa, muy Sëriñ Murtada Amar. Sëriñ Murtada Amar yaroo ci kippaaru Seex Muhammadul Murtada, sëñ Murtada Mbàkke di léppam. Tey jii mooy xalifa généralu Gàddiyel, waaye loola lépp itam da koo bàyyi nekk ci wetu sëñ Mamor ci liggéey bii leen Seex Mahamadou Mourtada Mbàkke batale. Ku miin Seex Mahamadou Mourtada Mbàkke miin ko ci wetam, muy leeral tomb yi sëñ Mourtada daan waxtaane ak mbooloo mi. Loola itam ci la nekk ba suñ jonni tey. Ban commencé tukki ba léegi nii la ko ànde ak nun. Fu nu yegg fu nekk dina leeral ci Sëriñ Mourtada ak liggéeyam lu am solo. Barki démb mi ni bis bi nu jagleel sëñ Mourtada Mbàkke, yaakaar naa waxtaan nañ fa ay waxtaan yoo xam ne ci Seex Mourtada, mbooleem ku fa toogan ku nekk sa xel dellu siwaat na ci sëñ Mourtada. Ñu ànd ko ak moom ak sëñ Seexuna Mbàkke. May nuyu mbooleem ñi ànd ak sëñ bi, muy jànkati xasida, ay journaliste, sëñ Seex Amar mi nga xam ne moo yor UCAB FM bu Seex Mamadou, bu Seex Mamor Mbàkke ci Touba. Sëñ bi ànd ak moom ci liggéey bi ngir mën koo tasaare. Sëriñ Xaadim Seck Touba Vision. Waaye ñu fekk fi suñu wóllëre Caam Baay Faal, di koo xam ne ku yàgg ci liggéey bi la, ñu ngi koy siyaar. Mbooloo mi noo ngi siyaar waa daayira bi yépp itam nag, di ceeg nuyoo bi ak siyaar bi ci loxol sunu sëriñ, Sëriñ Moussa Dieng, ak mboolem ñi seqal waa Mina, ak mboolem dawaayir yi nga xam ne ñoo jóge ci ay gox goxaat ñëw ci liggéey bi. Ñu toog ci seen kanam fas yéene jàngat ñetti tomb, ndax dañuy wax ne nit ku baax soo koy waxtaanee dafa am lu muy def ci ñi ngay jàkkaar loolu, am lu muy def ci yow. Dafa am benn woykat bu wax ne: asrit addisa saalihiina wa sammihim fa bi sikrihim tatanasalu rahmat wasku fadailihim tanal barakatihim wa quburuhum surha isaahum maatu. Mu ne su la Yàlla mayee nit ku baax, ku liggéeyal Yàlla, ku am cër ci Yàlla, ba gisatoo ko, del waxtaane ak mbaax gim fi def. Nee na mbaax googu su ngeen dajee di ko waxtaan, Yàlla day wàcce yërmande fa ngeen koy waxtaane. Waaye nee na su fi jógee sax, demal ba fan ko denc nga siyaar ko, Fàttaliku lam nekkan, fàttaliku fam tegan tànkam, mu dolle ak ragal Yàlla ak aw doxin wu bees. Loolu tax ñu bëgg indi Seex Mamadou Mourtala. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhu. Képp ku roy nit, niru niru lu ko, su yàggee nga nekk ko. Sëñ Mourtala nag, ñu jël ñetti tomb ci moom pour waxtaane ko ci lu gàtt, muy juddoom, jikkoom, jëfam. Juddoom duñ ci sori. Maaram Mam Balla, Seexul Xadim, Seex Murtala. Nga jëw ci wànnu yaayam, mu dem Kokki, nga dégg li sëñ Tuubaa wax ci moom. Kon boobu juddu, juddu bu Yàlla waajal la. Jikkoom ak jëfam ngir nu mën cee jariñ ñun ñi nga xam ne nun la bàyyeel ndono lii. Dama wax barki démb, ma ne sëñ Mourtala de, benn aaya alxuraan benn soo ko ci xoolee, dundam gépp ci la nekk. Fii sunu borom di wax ne: wabtaqi fi ma ataaka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka min addunya waxsin kama ahsana Allahu ilayk. Aaya bii génn dunduk sëñ Mourtala. Suñ doon waxtaan ba suba, dundam du génn aaya bii. La mu daan dénk itam ci ay jikko yu rafet, ci ay booloo ànd nekk benn, mënta génn aaya bi nu daan wax: waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, ak innamal muminuuna ixwa faslihu bayna axwaykum. Mënta génn ñaari aaya yooyu.